Mënatuñu.
Waaw.
Doom yi ak jabar yi jël relève yi, ñu ngi fi.
Waaw. Barke borom Tuubaa, am na ñoo xam ne yoroon nañ ko, mënoon ko, teg ko ci yoon, dem ba tële nu baleen.
Ñi ngi fi, am na fi, am na, werantewuma ko. Père. Père.
Am na.
Père.
Am na de.
Comme noonu ngay amee sa soxna amul doom, nga bàyyi ko fi wala nga abandonné ko, bàyyi ko ci kër gi, def ko torchon wala meuble, indi leneen teg fi wala bàyyi ko fa dem. Bëri na fi ñu fi abandonné seen ay soxna ak seen ay doom ni may kenn gisatu leen.
Waa, ñooñu ànduma ak ñoom.
Waaw, ñu nit ànduñu ak ñiy def lu bon. Man ñiy def lu baax laa àndal, te man loolu laay prôné.
Ñooñu ànduma ak ñoom.
Ce que je veux dire par là mooy nit ki nga yor ak nga ñàkk yor, que mu nekk sa papa, que mu nekk sa borom kër, bu dee cër baa nga fa, cër baa nga fa, nga yor ak nga ñàkk yor yëpp du ko wàññi.
Ñooñu ànduma ak ñoom. Waaw. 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 Leen daal xam naa ko. Su ma nekkee dans les coins les plus difficiles, dans les coins les plus obscurs, dans les moments les plus durs, quand je serai entre le marteau et l'enclume, nga daw bàyyi ma, isolé ma, soo ñëwaatee ak noo mën a mel ci këru àdduna, fa ma la tegoon dootuma la fa teg ci këru àdduna.
Man loolu laa d'accord.
D'accord, ayca benn.
Dootuma la fa teg mukk. Waaw.
Waaw, émission bi yëpp nag mënoo ko wax, dañuy bàyyi ñuy wax tuuti tamit.
Man la gaa yi soxla benn te ndigal ba téléphone yi ubbi.
Ayca.
Dafa am lu am ba am. Réew, laaj naa ko père pour mu wax ma lan mooy réew carrément.
Wax naa la ko de.
Dafa naan le mot réew.
Wax naa la ko de.
Parce que Sénégal dafa am mot yoo xam ne ba léegi comprendre ñu.
Waaw, bokk la xamadi de.
Comme dee. Nit ki dafa dee. Mais ça se dit. Nit ki dafa dee.
Waaw.
Dara nekku si. Mais des fois da ngay wax nit ki dafa dee, ñu lay ne non, rafetal ko, dafay nelaw, nelaw na.
Waaw. Waaw.
Mais ku nelaw di nga yeewu. Ay wàcc na li affaire yooyu.
Waaw, loolu waaw.
Mais dee moo tax ma ne moo réew boobu laa bëgg ñu wax ma signification mooy lan carrément, pour ñu xam waa ji lan fan lay waxee.
Waaw. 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 Waaw.
Même su ma ñëwee si reewaande bi nga xam ne mooy reewaande bi au sommet entre couple, yoonu kenn nekku si.
Benoît.
Papa ne papa, please, dama la ko ñaan rek.
Képp koo seen muy ñëw
Nañ ko bàyyi mu continuer rek.
Mais yow commencé gu ma wax ngir Yàlla nga bëgg a wax.
nga ne ko sa bàyyi nga nele di ñëw, du
Mais père, please.
Yow émission bi yëpp nga bëgg a wax.
ca am dara lu ko naqari ci këru àdduna.
Bàyyi nit ñi wax tuuti quand même.
Waaye képp koo seen muy ñëw nga ne ko sa jëkkër yaay jaa ngay ñëw, du ko neex.
Waaw, d'accord papa, léegi toogal, comprendre na.
Kuy ñëw nga ne ko sa jëkkër yaay jaa ngay ñëw, du ko neex.
D'accord, ok, léegi.
Père,
Mais kuy ñëw nga ne ko sa baay nga ne di ñëw, du am dara lu mu ca wax.
D'accord, yow benn
émission bi yëpp
Wax doon koy wodd.
continuer.
mënoo ko wax.
Waaw, loolu la dama ko, sinon daf may rëcc.
Benn, please, vas-y. Vas-y.
Dama ne même réew bu amee, la société sénégalaise entre couple yoonu kenn nekku si.
Day rëcc.
Dëgg la.
Sa jabar bu ko neexee réew nga accepté ko.
Waaw.
Boo ko mënul accepté nga bàyyi ko mu dem.
Waaw, nga ba, waaw, dëgg la.
Y a rien d'autre à faire. Da ngay gis couple bu nekk dans une famille, ñu ngi sëy si biir kër, nekkuñu seen kër ñoom ñaar rek.
Waaw, dëgg la. Waaw. Waaw. Waaw.
Jëkkër ji bu jógee
Waaw.
tibbee foo xam ne saaga ndaw si si kanamu papam ak yaayam, saaga bu ñaaw, ne ko damay papam ak yaayam ñu ngi toog di xawal.
Kooku jëkkër bu yaree diku la.
Ndaw si riposté jaar ko fu gën a ñaaw. Société bi lan la ñuy wax? Ak a ñàkk teggin, si kanamu papam ak yaayam la koy defee. Et foofu nit ku nekk da ngay xool degré lan la mun a muñ si saaga ak lan la mënul muñ si saaga. Mais bu ñu génnee nettali ne si kanamu papam dala ko saaga ak yaayam, ñëpp ne kii moo réew, kii moo xamadi. Et li ma gën a jàng si vidéo waa ji mooy góor naka la war a muñalee, sama avis la, naka la war a mun a muñalee jigéen. Moo tax ma ne man en âme et conscience du ma wax lu ma xamul. Lim si teg laa bëgg ñu firil ma lan la wax.
Dina ci dugg léegi moom dina dugg ci direct.
Mais man mun naa nekk ak sama soxna sañu biir kër, muy reewantu, mu nekk lu neex.
Moom dina dugg. Loolu ka mooy li kii wax.
Reewantu ba pare juboo ak a neex ni sëy bu bees.
Reewantu.
Bajan
Reew sax reewantu, sama reewantoog man ak moom muy reewantu.
Reewantu.
Waaw.
Bajantu.
Waaw, muy reewantu, mais bu juboo amee ak a neex.
Waaw. Waaw. Di toroxal sa yaay réew.
Non père, bàyyi ma, bul ma wax loolu ma waxul, bàyyil ma avance.
Dama lay laaj, man maa laaj, ma ne muy toroxal sa yaay.
Non, laisse-moi ngir Yàlla ma wax pour nit ñi xam fa fu ma nekk après yow tamit. Nga ne ma àndoog man ak lii, d'accord ak man lii.
Non, benn d'accordul ci loolu, benn d'accordul ci loolu sax ñu dem.
Yaa ma dégg? Mais dama bëgg ne liñ fi wax yenn façon reewaande yi, des fois man fi ma jàppee waa ji mooy l'homme sénégalais, il faut que ñu suub xam bu ñu nekkee ak sañu soxna ban façon reewaande la waa ji di wax. Mais new kooruma nga nekk ak sa jëkkër si biti, wala ngeen taxaw banque nga koy yuuxu, wala ngeen taxaw si entre ay nit nga koy yuuxu, wala mais yéen ñaar quand vous êtes seul di ngeen saagante fu gën a ñaawee, yoonu kenn nekku si. Day am si couple yëpp, couple yu bari dañuy saagante fu kenn nekkul. Mais bu ñu génnee nettali rek mu envenimé wu.
Léeg-léeg nga téye sa bopp,
Des fois nga nekk ak moom
nga soxla ko mbañ la ko jox.
C'est Aram.
ngeen saagante ba pare, il faut si yéen ñaar malgré li ñuy wax, ku jigéen ki des fois moo war a wàcc.
Waaw. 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 Waaw.
Sénégal loolu la ñuy wax, Man ma ne wàcc bi mun na doon si côté bu nekk.
Waaw.
Yow boo ko njëkkee saaga, mu riposté.
Waaw. Waaw.
Boo toogee nga réfléchir en tant que góor, nga ne ah, xuloo bi de bi mu tàngee pourtant réewul de, man maa ko saaga, mu riposté. Là je crois que façon reewande yooyu am na loo xam ne couple bi seen communication ñoom ñaar mun nañ ko kii. Mais Sénégal le malheur mooy nit ñi ñooy dugg ci sëy. Moo tax ma ne sëy gannaaw yéen ñaar nettali xajul ci ñeneen. Bul génn nga saaganteeg sa jëkkër nga dem nettali sa sœur. Ku góor ki tamit bul génn nga saaganteeg sa jabar nga saaga dem nettali sa sœur wala ngeen nettalante. Kooku mooy envenimer affaire bi, ñu ne kii da dafa réew. Mais waa ji man li ma gëm mooy muñal bi muy wax.
Oustaz Alioune Diagne.
Mooy muñal bi muy wax. Mooy jigéen dina réew ci kanamu jëkkër, jëkkër ji muñal ko. Muñal la bëgg a wax na ko góoru sénégalais am.
Waaw, lu nuy muñ neexul.
Yaa may dégg? Ah, li ñuy muñ neexul.
Man maa ko wax.
Te fu ñuy tàggatee jigéen ñi lan lañ leen di wax? Sëy neexul de, waaye muñal.
Waaw.
Mais moom mu ne lu ñuy muñal neexul.
Waaw, lu nuy muñ neexul.
Ak looy muñ.
Waaw, lu nuy muñ neexul.
Ak looy muñ.
Di nga nekk ci donkaas ak jotaayu teraanga mu naan la muñal.
Yaa may dégg? Yenn yi du reewaande. Sa jëkkër li ngeen nekk seen kër mu sol dàllam, nga ne ko kat yow mii de booy génn sa tànk sama tànk. Ñu bari dañuy ne dafa réew, jëkkëram am na droit dem, mais moom amul droit ne ko tànkam ak tànkam. Su boobaa booy góor nga ne ko ah sa tànk sama tànk, nga ne nga wàcc, nga ne ko dematuma, dematuma, chéri kay toog. Xam nga ñu bari dañ lay ne
Prospère a ngi dee.
Bu ba tappet bi.
noo defal bu soloon ay tànkam bu sol.
Nga ni daal.
Déglu ma li ma wax li man
Moom sax il a ri.
Yow tappet nga sax.
reetaanu ma de, dama ne déggal bu baax li ma wax, dama ne jërëjëf, dama ne Safia déglu li ma lay wax.
Waaye tappet nga, bul ma waayo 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 waayo. Cim.
Xam nga dañ lay ne tàppet la, jabar ji dafa réew moo tax mu toogaat.
Tappet la. Tappet la ah, xam nga loolu. Waaye yow.
Jërëjëf, mais loolu defar na ko,
Ah, sëy bi rek moom jigéen
Bien.
mais loolu defar na sëy.
jigéen rek moom jigéen rek moom jigéen.
Bien sûr.
Mais souplesse boobu defar na góor, defar na jigéen ji beneen yoon.
Waaw.
Mun nga sol sa dàll sax ne ko kat maa ngi dem, mu ne la waa demal te ñëw.
Jarul rey.
Ñam naa ko neex na, bàyyi naa ko.
Yow looy ragal ci ñàkk?
Non, voilà sa pensée.
Ñam naa ko neex na, bàyyi naa ko.
Ah.
Ñam naa ko neex naa ko bàyyi ko mooy sonal les hommes.
Waaw.
Arrêté, ñam naa ko neex na bàyyi naa ko. Des fois souplesse def ma ne am sa jabar di koy ñàkk.
Yow xanaa dangaa ragal a ñàkk. Di ko ragal a ñàkk, waaw.
Non, yal nañu si Yàlla musal. Kooku góor bi ñaan ñàkk sa jabar sax baaxul. Ñàkk sa jabar, man xam naa fi ngay waxee.
Déggul fa ma ko waxee. Rag kii xamul fa may waxee sax. Ah déedéet, yow
Dama bëgg a ne genre reewaande yooyu nga wàcc ak sa jabar, yéen ñaar ngeen wàcc wala ngeen nekk si kër gi, mu xool la ba xool la, ngeen toog, nga toog di xaar, mu ne la j'ai pas envie de cuisiner. Nga ne ko ah bon, on commande,
waaw. Tey du ma togg.
Ouais, on commande à manger, mon amour.
on commande à manger.
Su fekkee amoo loo
Mais nit day
Non,
commandé nag.
machine da ngay sonn.
defal nang nga ne ko ma ne la
Waxi tubaab lay wax.
Togg xoolal, togg bi du force sax.
nga ne ko on commande à manger. Mais boo ko defee moom bu ko nettalee, ah sa jabar jooju fase ko, kii dafa rek.
Mais si tu n'as pas de quoi à commander, si tu n'as pas de quoi à commander, si les moyens ne sont pas réunis,
Ma ne may ma ma yeggali ngir Yàlla. Ma ne les moyens xanaa du chaque jour la lay wax on commande.
nanu commandé. Looy commandé?
Ma ne du chaque jour la lay wax on.
La ngay commandé poisson au four 3000.
Waaye braisé fu dibi yu neex ak fu ne.
Waa soo ko amul.
Ma ne la Yàlla baax na.
Léegi.
Man kii tubaab bi may wax ak Amérique yi may wax, yooyu laa waxul.
Wuy ma, man dama la waxul tubaab ak Amérique, dama la bëgg ne man Safia ku waaw bàyyi ñu wax ngir Yàlla.
Man fii laay wax. Man ci réew mi laay wax. Waaw, fii laay wax. Duñ la bàyyi ngay wax ndax ñi ngay wax amuñu lu nu commandé, amuñu lu nu commandé, amuñu lu nu commandé.
Waa léegi oustaz mu ngi ci ligne bi. Balaa ngay continuer nañ ko jël. Comme ça li ngay wax yëpp dina gën a leer ci nopp sénégalais yi.